Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen jaajëfal, di am mbégte. Ñun nag ñëwuñu fi ngir tontonte, waaye dañoo bëgg a wax tuuti ci cosaanu gàmmu ci Sénégal, muy ay fee yu leer yoo xam ni kenn mënu koo dindi. Gàmmu nag lu yàgg Sénégal la, ci Sénégal gu njëkk la fi newoon. Canaba canaba yi ñoo ko indi Sénégal. Sëñ Awat Ndak Seck, waaye daal cekkeen yi ñoom canaba canaba yooyu ñoo indi gàmmu Sénégal. Waaye naka ñu indi ko fi, maam Asta Walo di way juru Soxna Jaara Buso daal di tàmbali dundal gàmmu fii ci réew mi. Ci atu njëkk yooyu ba muy tàmbalee dundal gàmmu, ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daana ko ànd ak moom, fekk boobu sëñ bi tuut tànk la ci saahir, daana ànd ak moom gàmm googu. Soxna si nag ni mu daa gàmmoo, dadaa wut ñaari kuréel: kuréelu góor ñi, kuréelu jigéen ñi. Kuréelu jigéen ñi moom soxna Asta Walo mu tedd ma jiite ko, kuréelu jigéen góor ñi muut ku ko jiite. Ku baax ki daana ci bokk di ànd ak ñoom njàng ma. Ma ngi ko daan defee xasida gu ñuy wax xasida Ibnul Muhayyab la daan gàmmoo. Buñ jàngee ab bunt ci xasida gi, soxna si waare as diggante ci dundu ku tedd ki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko daan dundalee. Ci diir bu gàtt sëriñ bi daal di taalif xasida Yallaahu bil Mustafa al mahbubi Yallaahu, mu sindiid bu njëkk ba, jox ko soxna si mu di ko gàmmoo. Kon loolu sëñ bi ba muy tuut tànk la woon. Waaye sëñ Tuubaa ci boppam moo waxal boppam ni assasine, ah, sëñ bee ko wax ni asas la tàmbalee gàmm. Asas nag buñ ko xoolee ci ati tubaab bi mooy tolloo tombeek 1883, 20 at ak bi gàmmu xewee Tiwaawoon. Maanaam sëñ Tuubaa moom ci boppam nee na ba muy tàmbali gàmm, moom sëñ bee ko wax, asas la wax ne moom moo ko bind ni asas ci la njëkk a gàmm. Ahyaytu mawlidan nabi min asasin, moom sëñ bi moo ko wax. Asas nag mooy 1883. Tiwaawoon gii nga xam dañuy gàmm, ñi ngi tàmbalee gàmmu 1902. Ñoom loolu lañ saxal. Tiwaawoon ci boppam loolu lañ saxal te moo wér. Ñoom nee nañ 1902 lañ gàmm. Léegi nag foofu dafa am sew-sew bu ma fi bëgg a leeral. Bi nga xamee ne tubaab bi yóbbu nañ ku baax ki, maanaam kenn ñemeetu jéem a def dara ci réew mi wala ngay woote dara ci réew mi, ndax ko def tubaab bi dina la jàpp. Bi sëñ bi demee, kenn ñëwut a def dara. Taalu jàng yu baree bari, kuy jàngale sax ci tubaab digal tubaab bi nga koy def. Am na koo xam ne bi ko tubaab bi woowee dafa wax ne Seydina wa Mawlana Raisi Lahlaami Paul Marty naanu fii taati sillika. Baat yooyu la jëfandikoo jox ko Paul Marty. Te Paul Marty benn saay-saay bu nekkoon Sénégal, woowoon marabu yëpp. Am benn marabu boo xam bañ ko woowee dane ko: man day jàngale dong lay def, te boo ma nee bàyyi ko ma ba ko. Ni ko it ci sa ron kerug drapeau ci lay kero, drapeau France bii moo ma tiim daanaka ci lay kero. Kon kooku donte ab sëriñ la, waaye toroxlu na woon keroog, toroxlu gu toll ni wàcc suufu tubaab bi ngir sauver bakkanam. Loolu moo am. Kon bi sëñ bi demee, kenn ñi mu te jéem a woote dara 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 ba dara boole jeex. Sëñ Tuubaa kañ la ñëw? Bi ñëwee ci tukki bi 1902. Bi sëñ bi ñëwee nag, xadd fa ka kabla xat ba sa fadla fa dur wala wana maam sëñ bi bi mu ñëwee ba nga xam ni léegi teggi na jéng yi, ñun ñëpp moom lañ seen bopp, indépendance soog a am Sénégal bu wóor. Booba nag la gàmm soog a am Sénégal. Tiwaawoon boobu la njëkk a gàmm 1902. Li may wax ñoom nangu nañ 1902 la. Sëñ Tuubaa it bind na ni assasine la njëkk a gàmmu. Ayatu mawlid nabi min assasine, wax naa ko léegi. Moom sëñ du ko bind, daana ko dundal ca jamono Soxna Asta Walo, waaye bi mu ko tàmbalee dundal moom bopp di ko dundal boppam, moo ko wax ni ci gàmm ci asas la ko def. Kon boo xamee ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba leeral na ni 20 at avant ñuy gàmmu Sénégal, kenn ñëwutoon a gàmmu Sénégal. Mu dem tukki tukkeem bi, daj li mu daj ngir jullit yi, daj li mu daj ngir mboolem mbindeef yi, andi ndam lu raw lu rëy lii mu am. Jamono ji tey ku ne mën a sañ a wax, ku ne mën a sañ a woote. Ñun ñu ni tekk, murid di rafetal luñ man si suñu diggante ak ñoom. Ñu bari ci ñoom nag te ci seeni kilifa di taxaw di attaqué yoon wi jamono ju ne, saa su ne bay laal Baay Faal yi luy seen yoon di attaqué ba jamono ju ne Saa soo tàpp jàppee télé bi, boo leen gisee rek di nga rus, di nga dégg ñuy wax loo xam ne yoon wi ay ñun dañoo civilisé, ay njañ nangam nangam. Dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari at la watu ci ak dundam. Lan moo war a tuuru njañ mi? Sëñ Moustapha mi ñu daan, sëñ Moustapha mi ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu koy woo njañ. Lu tax turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu ko tuddee moom itam, fekk mu daan baril karaw gi nii. Gis nga, fii laa koy tëjee. Gàmm gi yaakaar naa jàll na, ñëpp xam nañ ni gàmm moom te lu baax sax Sëñ Tuubaa ko moom, lépp lu baax Sëñ Tuubaa ko moom. Feneen foo dem, déglu li ma la wax bu baax nag, te nga xool gàmm yëpp nag, gàmm goo mën a dem waxtaane seen maam, toog di waxtaan ba bët set, waaye toog di durus ba bët set, fii la am Tuubaa, amul feneen. Foo mën di dem, seeni maam la ñuy toog di waxtaan, di waxtaane seen maam ak waxtaan waxtaan yu amul benn bopp, amul genn, di tudd politiciens yi, di leen sant ak gërëm, di wut as dërëm ak a jàppalante. Waaye Touba gii boo fi ñëwee dund gàmm, li ngay dund lan la? Mooy yonent bi képp ngay dund, alxuraan, xasida, istixfaar, salaatu ala nabi ba bët set. Kenn du fi nekk di waxtaane Sëñ Tuubaa wala kenn, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa sax, sëñ Blaat dani koo xam ni ba nga amee doom muy góor, yonent bi nga ko tuddee muy Mouhamadou Moustapha. Ba ca keneen toppee di góor, yonent bi nga ko tuddee muy Mouhamadou Fadal. Keneen topp ci di góor, nga tudde ko yonent bi muy Mouhamadou Lamine. Keneen topp ci di góor, nga tudde ko yonent bi muy Mouhamadou Basir. Mouhamadou, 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 tur ñëpp yonent bi la ko tuddee. Amul leneen lum dese. Keneen koo mën a jël tudde na mbokkam wala xaritam wala jarbaatam wala commerçant bu yor dara wala politicien. Sëñ Tuubaa rek a ci set. Koo xam ne bañ indee gura ni waa ji indi dàmba gura, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dégg naa da nga ko bëgg. Mu ne man kenn du ma askan la dara lu sallallahu alayhi wa sallam. Daan lépp luy gura ci kër gi nañ ko génne. Bañ ne am na kuy jaay resol, naan ay wa resol, ay wa resol, mu ne woo leen ko mu ñëw, mu jënd lépp ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luñ ko tudd ma jënd. Kooku yëmut ak dara. Turi dëkkam bi dama koy wax toujours, lépp delloo na ko Yàlla ak yonent bi. Touba, Daaru Qudus, Daaru Minan, Daaru Manaan, Daaru Alimul Xabir, Daaru rek ngay dëkk, Daaru Moxti, tur yu sell, Daaru Tanzil, jannatu, lépp day dellu ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi demal dëkk bu la neex, boo génnee Touba, turi cosaan rek ngay dégg, dara nga ci lu dégg ba sa xel dem ci Yàlla wala yonent bi. Yan dëkk fi newoon? Ay guy mbët, guy mbaxal, guy Faati Mayga, guy lawbe, fetto, cëkkar xaar, ngayan, wajja, yolma, curangeen, taal ba. Lii mooy turi dëkk yi amoon Sénégal. Sëñ Tuubaa ñëw dellu lépp Yàlla. Koo xam ne saahiram yemut ak dara, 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 dara. Saahir Sëñ Tuubaa rek laa wax, yemut ak dara. Kon damaa bëgg ñu xam ne Sëñ Tuubaa jiitu na, Yàllaa ko settee ca biir gaaya, ber ko ne leen.
Dëgg la, mi ngi
Kuy limit, kuy limit na ko ber. Sëñ Tuubaa àndut ak leneen, yemut ak dara, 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 dara.
Bind ko, di ko tari, di ko dund.
Kon nag li ma mën a wax mooy bu ñuy wax cosaanu gàmm ci Sénégal, cosaanu gàmm ci Sénégal buñ koy wax, lépp lu baax daal Sëñ Tuubaa moo ko moom. Loolu am na ba noppi, ku ko nangu moo am, ku ko nanguwut moo am. Ñun nag duñ fi nekk di tontu ak dal. Lii ma wax nag ay feelo yu leer te xam-xam la, téere la. Li ma wax ñoom ñoo ko dëggal leen, li dañu fàng sëñ bi ko bind.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag lépp lu mu bindal boppam amut luñ ci naan dañ koy rafetal, dañuy xool lu ñu nangam muy lu leer nañ. Jërë ngeen jëf. Seen ndongo ne Mourtala Gaye la bu reetaan. Loolu mooy leer. Képp koo xam ne jël nga jóg nga attaqué yoon wi, ñun de duñ fi nekk di xeex xuloo, waaye luñ man ci delloowaat nit ñi, fàttewaat li xew, loolu des na ko def. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.